الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك به شيئا. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa groupe Xam Sa Diine, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis yu màgg yi ñu nekk, muy bis yu tedd, rawatina ci weeru màgg wi, muy weeru koor. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu mboolem luñ ko ci jaamu, te jéggal ñu mboolem sunuy rëcc-rëcc, defal nu tawfiix ñu yàgg koo teewe ay at yu bare bari. Xam ngeen ni comme niñ leen ko waxee woon, gaawu tey bi ñoo ngi fas yéene ànd ak soxna Xadijatu Fay ci tomb waxtaan woo xam ne mi ngi aju ci koor ak ay atteem. Kon xam naa laata ñuy dugg ci waxtaan wi rek, ñu présenté leen tey ki nga xam ne moom la ñu fas yéene dalal, muy soxna Xadi Fay, nekk foofu ci diiwaanu Sénégal, cosaanoo nag ci dëkk boobu ñuy wax Mexe Lambaay. Kon tey buñ ko doon xamle, dañ naan soxna Xadi Fay mi ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Mexe Lambaay. Foofa itam la jàngee ci école yooyu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moom moo ko taxawal foofa, comme ni ngeen ko xamee, muy Azhar yi. Ci école boobu la jàngalee, ci école boobu la jàngee ba am ca li ñuy tuddee shahada ibtidaaiya, muy diplôme boobu nga xam ne mooy diplôme certificat. Ginnaaw ba Yàlla tawfiixale ko mu dellu école Sëñ Murla bi nekk Ndaam, foofu tam fa la jàngee ba am fa li ñuy tuddee brevet. Moom itam Yàlla defal ko tawfiix nag, jamono yooyu Sëñ Murtada ñu mayoon ko ay bursu, mu bokkoon ci ñi nga xam ne amoon nañu bursu ba demoon ci diiwaanu Mauritanie àggale fa am njàngam. Yàlla dogal nag Mauritanie la àggale ak njàngam, ba bi xew-xew boobu amee, muy événement Mauritanie boobu ak Sénégal, ci la Yàlla dogalee mu wëlbatiku ñëwaat ci Sénégal. Waaye teewul ba tey muy xëy ci tool bi di ci gontu, ba fii ñuy wax ak yéen ni bokk na ci jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk foofu tey ca école boobu nga xam ne mooy Al Azhar bi nekk Géejawaay, di fa taxaw taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la. Kon mbokk moomu la ñu fas yéene àndal tey ci seen waxtaanu koor, mu aju ci koor ak ay atteem. Kon soxna Xadi, ginnaaw biñ la nuyoo ziyaare la rek, ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa groupe Xam Sa Diine, bu ko defee mën a dugg ak ñun ci waxtaan yi, incha allahu taala. Comme niñ leen ko waxee woon nag, bu soxna si waxtaanee def exposé ba noppi, incha allahu taala, ci li mu doon waxtaanee, képp koo xam ne am na ci ab question wala ab contribution, bu soobee Yàlla Nabu dina ubbi ligne bi, comme ça mu dugg participer comme niñ ko defee woon ci gaaw bee passé. Kon soxna Xadijatu, tafaddali mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell ci lislaam, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nag dañu koy tàmbalee rek ci suñu sang yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi, di ci jiital Sëriñ Fàllu Buso Tamba, di sama mbokk daara, di sama xarit, di ko sante bu baax a baax ci teewaay bii nga xam ne tey mën nañ ne su Yàlla defee mu sotti tey ci loxoom la jaar. Kon ñu di ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax Yàlla moo wax ne wala tansawul fadla baynakum, képp ku leen defal lu baax rek ku leen ko fàtte. Kon Sëñ Fallou Bousso, ñoo ngi lay sant bu baax.
Du nuyu bu baax a baax sëñ waa daan di ko ziar moom tamit, waaye di nuyu suñu mbokki soxna yu baax yi nekk ci groupe bi yëpp, di ay soxna macha allah ca maanaam soxna di ci jiital nag ku mel ni soxna Asu Baabu ak soxna Zeynabu Caam ñi ak ñeneen ñi ci bokk ñëpp nga xam ne jotaguma xam seeni tur, waaye xam naa ne ñu bëgg lu baax lañ. Di rafetlu macha allah jataay bi, di ko rafetlu lool, ndax xëy na bi ñu xamante léegi yàggul, waaye am na lu ma jot xam ci yéen. Jot na ma xam ci yéen ne ay royuwaay ngeen, ndax sori sa réew warul ànd ak fàtte sa aaday réew ak sa cosaani réew, wala fàtte sa diine, wala di ko sàggan. Te macha allah yooyu ma jot a wax noonu amul ci benn boo xamante ne dal na leen yéen. Kon loolu lu jara sant Yàlla la, lu jara sant Xaadimu Rasuul. Kon ñoo ngi tàmbalee waxtaan wi rek ci cant gi ma leen di sant ak gërëm gi ma leen di gërëm, waaye it di ko tàmbalee rek ci ndokkeel leen ci weer wi nga xamante ne moom lañu tàbbi, muy weeru koor, di weer wu am solo, di weer woo xamante ne weeru jaamu Yàlla la, waaye weeru promotion. Kon ñoo ngi leen ci baalu ak weer, di leen ci baalu ak tamit, di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu ci jaamu yal nañu ko Yàlla nangul, yal nañu Yàlla nangul suñu koor, jéggal ñu it mbooleem suñu bàkkaar comme ni mu ñu ko dige woon. Ñu ñëw fi nag tey ci waxtaanu am solo, mu di waxtaanu waxtaane koor, ndax waxtaan yépp kat su doon demee ni waxtaan wi dañuy mën ne jullit ñi dinañu fàttalikonte fu ñu toll, te Yàlla loolu moo ñu ko sant, ndax moo wax ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon duma nangoo tudde waxtaan wi waxtaan wala njàngale, waaye dama ko tudde rek fàttalikonte, ngeen di ma fàttali, ma di leen fàttali. Tey nag waxtaan wi fi nga xam ne fi lañu ko jëmale moo di koor ak ay atteem, muy asawmu wa ahkaamuhu. Mu di waxtaan wu riche wu am solo lool. Moo taxit waxtaan wi ñu teg ko rek ci juróomi bunt dañ ko ubbil. Bunt bu ci nekk rek nag doy na sëkk waxtaan, waaye rek ngir sàmmonte waxtu wi dina tax ba dinañuy def suñu kemtalaay kàttan pour jéem koo tënk. Bunt bu njëkk mooy xukmu sawm, moo di taarifu sawm, mooy xamle lan moo di koor, koor ci boppam lan mooy koor. Buntu ñaareel mooy lan mooy attey koor, lan moo di atteem. Buntu ñetteel bi mooy lan mooy farata yi nekk ci koor ak sunna yi. Buntu ñeenteel bi mooy ahamiyatu sawm, mooy importance bi nga xamante ne moom la koor am. Waaye buntu bu juróomeel bi mooy buntu bu mujj bi mooy fawaidu sawm, mooy njariñ yi nga xamante ne moo nekk ci koor. Kon suñuy tàmbali waxtaan wi rek dañu koy tàmbalee ci lan moo di koor, mu di asawm wala asiyam. Dañuy wax ne koor ci làkku arab, ñoom dañuy wax ne huwa al imsaaku an shay'in muayyanin qawlan kaana aw fi'lan. Ñu ne koor ci làkku arab moo di nga jàpp rek ci dara, nga ne lii de duma ko def, loolu moo di koor. Ñu ne nag mën naa nekk ci wax, waaye mën naa nekk ci jëf. Bu dee nag koor ci jëf moom xam nañ ko, waaye bu dee koor ci wax nag moom alquranul karim moo ñu wax naka lay demee. Ndax buñ demee ci xisatu sayyidatuna Maryam, muy soxna su sell soosu nga xam ne moo di yaayu Sayyidina Isa, di soxna si nga xamante ne sell gamu selloon àggoon na ci baax bi nga xamante ne moom la jigéen di faral di gis weer bu ne, moom baax boobu sax masu ko gis ndax sell. Te it sell gamu selloon moo ko mayoon mu dëkkoon ak góor ñi ca biir église ba di jaamoondoo ak ñoom. Ba mu demee nag ba Yàlla may ko doomam bii di Seydina Isa, ba jaarale ko fa mu ko war a jaarale, ak na xisa ba demee ñëpp nga xam ne xam ne du fi xaj. Mbokk mi dañoo ñëwoon ci moom doon ko yedd, di ko wax ne ko yow day Mariama, lii nga def day andi nga aw xas ci sa giir, ndax lii de sa waajur bu góor xamu ko woon, waaye sa waajur bu jigéen tamit doonu toon jigéen ju daan taxawaal. Kon lii nga def noo ko mane? Yàlla daal di koy wax ne ko waxal leen inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Nee leen tey jii de dama jàppal suñu borom koor, kon tey duma wax ak benn mbindeef. Kon loolu moo di koor ci kàddu. Waaye nag bu ñu ñëwee ci lan moo di koor istilaaxan, mooy koor shar'iyan, koor gi nga xamante ne moom lañu xam. Loolu dañuy wax ne huwa al imsaaku an al akli wa shurbi wal jimaa'i bi niyati taabudi lillahi taala min buzuqi al fajri ila ghurubi shams. Dañuy wax ne koor mu di weeru koor moo di nga jàpp ci lekk, maanaam bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo ak sa soxna ci li dale bi fajar gi xaree ba timis di jot, maanaam diiru bëccëg bi yëpp. Waaye nag day ànd ak yéene ju sell ngir yéene ko, ngir jaamu ko sa borom. Loolu moo di koor. Koor nag doonu jaamu Yàlla goo xamante ne Yàlla mi ngi ko farataale ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mañ leen ne koor moo fi jiitu l'islam, ndax dañuy wax sax ne égyptiens yi ca bu njëkkoon daan nañu woor, waaye seen koor googu dafa am lu taxal ñu ko daan def. Dañ daan wax ne su fekkente ne danga am ñu jiitu ji, maanaam ñu wàññeeku, soo demee ba bëggee jokkoo ak ñoom dangay woor 70 fan, muy 70 jours, pour nga mën a jokkoo ak ñoom. Ndax dañuy wax ne néew kat du lekk du naan, moo tax ba soo bëggee jokkoo moom tamit dangay ñàkk lekk ñàkk naan pour nga mën a jokkoo ak moom. Ba tey it am na geneen koor guñ daan def, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci ñoo doonoon seen nit ñu baax, seen sëñ, maanaam ñoom it daan nañu woor 40 fan ngir bu ñu bëggee gën a jege ak seen borom. Ba tey waa banu Israël am na ñoom itamit koor gu ñu daan woor, ñoom mën nañ ne sax dañ daan woor lu ëpp ci at mi. Waaye nag seen koor yi tamit buñ masaana nekk rek ci ay jafe-jafe rek dañ daan woor ngir Yàlla kenn leen ci. Waaye ba tey it bu ñu xoolee ay bii nga xamante ne ci la Yàlla farataale koor, moo ñu gën a leeralal ne koor amoon na ci xeet yi jiitu woon xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Alquran dafay wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yàlla dane ee yéen xeetu Seydina Muhammad, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci xeet yi leen fi jiitu woon. Kon wax boobu rek ci la ñuy dégg ne ndekete koor li ñu ko farataale nekkul ci xeetu Seydina Muhammad rek, waaye lu jiitu xeetu Seydina Muhammad la. Waaye bu ñu demee ci xisatu Seydina Musa alayhi salaatu wasalaam, dañuy gis ne moom tamit doon na woor, ndax ba nga xamante ne Yàlla dig na ko ngir wax ak moom, dig na ko ngir ne dina ko jox téereem boobu di Tawraat. Seydina Isa, Seydina Musa dafa wooral Yàlla 30 fan. Ba tax Alquran di wax ne wa waa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla. Seydina Musa dafa daal di wooral Yàlla 30 fan yu mat sëkk. Ba mu demee nag ba war a jàkkaarloog suñu boroom ngir wax ak moom, mu yëg ne odeur bii nga xam ne mooy génne ci gémmiñam gi daf ko gêné, mu daal di dagg xànc ci garab daal di koy soccoo. Bi mu ko soccoo rek Yàlla daal di koy digalaat mu wooraat 10 fan. Kon Seydina Musa digganteem ak Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam diggante bu yàgg la. Kon bu Yàlla waxee ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, kon wax jooju dañ koy mën a dégg. Waaye bu ñëwee nag ci koor gi nga xamante ne moom la ñu xam muy shahru Ramadan, muy weer wi nga xam ne moom la ñuy woor te mu doon weeru barkeel, dañuy wax ne shahru Ramadan day Yàlla ngi ko farataal ci weeru baraxlu ci atum ñaareel ca gàddaay gi. Ba yonent bi gàddaay ba am 2 at la Yàlla farataal weer wii di weeru koor, tuddee ko nag shahru Ramadan. Ñu ne tur woowu nag muy Ramadan Borom xam-xam yi moom dañ cee wuute, dañoo wuute ci lan moo tax ñu tuddee ko Ramadan. Ñenn ñi ne dañ ko tuddee Ramadan mustaqun min ramad ay aramdaau wa hiya shiddatul xar fi sayf. Ñu ne aramdaau mooy tàngaay bu metti bi nga xamante ne mooy am ci jamonoy noor, moo tax ñu tuddee ko ko, ndax koor lu ci ëpp ci jamonoy noor lay nekk. Waaye ñeneen ñi nag ne dañ ko tuddee Ramadan ndax tàngaayu ëpp bi ci nekk dafa tàng lool bay lakk ay bàkkaar, waaye nag koor suy lakki bàkkaar rek ci jëf ju rafet la koy lakki. Kon koor day lakki bàkkaar, waaye nag bu koy lakkee lakkewu ko rek ci koor gi, waaye da ciy boole jëf yu rafet dañuy jëf ci koor gi, ci lay lakkee bàkkaar yi. Te loolu buñ ko waxee dafay am fu leer fuñ ko teg, ndax yonente bi moo wax xadis bu leer ne man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambi. Nee na képp koo xam ne woor nga weeru koor te nga woor ko ni nga ko war a woore, muy woor ko rek ci ak gëm Yàlla gu mat sëkk, waaye woor ko ci sàkku ay tuyaaba, nee na na la bir ne su weeru koor wi jeexee jéggal nañ la sa mbooleemi bàkkaar. Kon suñ nee koor day lakk ay bàkkaar, day doon lu neex a dégg. Bu ñu dikkee nag ci Ramadan bi nga xamante ne moo di weeru koor, xaraf yi nga xamante ne moo ko tënk juróomi xaraf la, mooy xarfu raa, miim, daad, alif ak nuun. Juróomi xaraf yooyu li nga xamante ne moom la làmboo ci ay secret doyoon na sëkk rek ci bu weeru koor dikkee ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Bu ñu ñëwee ci xaraf bu njëkk bi mooy arraaw, boroom xam-xam yi dañuy wax ne rahmatun min Allahi, nee nañu weeru koor yërmande la gu jóge ci suñu borom ñëw ci bindeef yi. Ñu ñëw ci xaraf bi ci topp muy almim, ñu ne weeru koor magfiratun li junubi, ñu ne weeru koor daal képp ku ko woor nanga ko war a woore, Yàlla dina la jéggal sa mbooleem bàkkaar. Xarafu ñetteel bi mu di addaat, ñu ne damaanu lil jannati, weeru koor it boo ko wooree ci nanga ko war a woore nañu la ko digale, dalay garantil ne la ëllëg soo fi bàyyeekoo aljana directement ngay tàbbi. Waaye xarafu ñeenteel bi muy alif, amaanun bin naar minan naar, ñu ne weeru koor tamit boo ca taxawee nanga ca war a taxawee moo lay doon sa pakk ba doo tàbbi safara. Xaraf bu mujj ba nag mu di noonun, muy ba ca ëpp solo, ñu ne nuurun minallahi, weeru koor leer la gu bàyyikoo ci suñu borom jëm si ci mboolem bindeef yi. Kon suñu waxee ne juróomi xaraf yi tënk Ramadan doy na sëkk ci jullit ñuy taxawe weeru koor ci taxawaay bu sell te nañ ñu ko digal. Ñu ne weeru koor nag kañ lay sax, kañ lañuy saxal ne weeru koor wii dugg si na? Ñu ne su weeru baraxlu amee 29 fan, bu ñu seentoo weer wi rek, suñ ko gisee rek weeru koor daal di sax. Wa yasbutu shahra bi ru'yati al-hilaali aw bi 30 qubaylan fi kamal. Bu weeru koor, weeru baraxlu su amee 29 fan, bu ñu seentoo weer wi, suñ ko gisee weeru koor daal dinay tàbbi. Su fekkee gisuñu ko nag, dañuy daal di mottali rek weeru baraxlu mu mat 30 fan, bis ba ca topp mooy doon bisu weeru koor. Koor nag dafa am ñoo xam ne ci jullit ñi dafa doon seen farata, nga xam ne farata la ci ñoom, dañ ko war a def par force. Te bu ñu waxee farata mooy li nga xamante ne moom la Yàlla digle, mooy li nga xam ne soo ko defee Yàlla fay la, waaye soo ko bàyyee Yàlla bugal la. Weeru koor nag dafa bokk ci farata yooyu. Ñi nga xam ne nag ci ñoom la nekk farata, nga xamante ne dañ ko war a def ci bu ñu amul lenn ngànt, li ci jiitu mooy na nga doon ab jullit. Kon weeru koor warul ku nekkul ab jullit. Ba ca toppit moo di na nga doon mukallaf, maanaam na nga nekk majeur. Kon weeru koor doonul farata ci gone, waaye su ko defee gis na ko fay. Ba ci topp mooy na nga doon ko am xel, mooy ko xam ne tàggoowoo ak sa xel. Kon ñi nga xamante ne seen xel dafa wàññeeku, weeru koor doonul farata ci ñoom. Waaye it na nga doon koo xamante ne ku am kàttanal koor nga, Maanaam amoo lenn ndog loola war a yàqal koor, loo xamante ne dalay may nga ñàkk a woor. Te bokk na ca ndog yooye moo di nga wéradi, wéradi goo xam ne doo ko mën a boole koor, wala bu fekkente ne jigéeni jullit la, ñu ne dafa gis lii nga xamante ne moo di dereti mbërëg wala dereti wasin. Yooyu benn bu la ci gaar rek, koor gi da lay daal di wàcc. Kon koor daal ki mu war moo di ab jullit boo xamante ne mu kallaf la, maanaam majeur na, am na it xel, waaye it am na kàttanal koor, waaye it doon na ku laab ba mën a woor. Bu ñu dikkee nag ci ponk ci buntu ñaareel bi, mu di lan moo di atte koor. Atte koor, dañuy wax ne koor farata la, mi ngi bokk ci ponki lislaam yi nga xamante ne moo taxawal lislaam, ci la lislaam taxawee. Bu ñu dikkee ci xadis bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: buniya al islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa xajjil bayti liman istataa ilayhi sabila. Yonent bi dafa wax ne lislaam day ñu ko taxawale ci juróomi ponk. Maanaam lislaam su fekkonte ne mbaar la wala néeg la, dañuy wax ne juróomi keno yi ko téye moo di keno yi. Te nag benn keno bu ci daanu rek wala benn ponk bu ci daanu rek, néeg boobu dootul taxaw wala néeg boobu dafay daal di daanu. Bi ci jiitu moo di nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Bi ci topp moo di nga taxawal julli juróom, taxaw ci julli juróom di ko def saa su ne. Bi ci topp moo di ngay joxe azaka. Waaye ñeenteel ba moo di woor weeru koor. Juróomeel ba mooy aj màkk ci soo ko mënee. Kon woor weeru koor woowu di ñeenteelu ponk ci lislaam, ci lañu tollu nii, mu di shahru ramadan. Shahru ramadan nag dama wax ne farata la, ndax Yàlla moo ko farataal te mi ngi ko waxee ci biir alquran, mooy ay ma wax sànq rek: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla moo wax ne yéen ñi nga xam ne dangeen a gëm, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci xeet yi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Mu ne koor googu nag su ngeen ko wooree ci ni ngeen ko war a wooree ba koor gi jeex, mën naa am ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Ba tey Ibnu Kasir dafa wax ne siyaamu shahri ramadana wajaba fi rajabin sha'bana sawman nudiba. Nee na weeru woor weeru koor farata la ci mboolem jullit ñi. Waaye bu dee woor nag lu mel ni weeru rajab wala woor lu mel ni Sha'ban, muy weeru baraxlu bi ñu génn, nee na koor yooyu moom ay koor yu ñu sopp rek. Waaye malheureusement nag fii ci Sénégal léeg-léeg dafay dem ba nit ñi koor yooyu nga xamante ne mooy kooru gàtt nga yi, day dem ba dañuy mel ne dañ koy sax xaw a farataal, te woor weeru koor rek moo doon farata ci ak jullit. Waaye woor weeru koor it dañuy wax ne jaamu Yàlla la, waaye bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a sell ci jaamu Yàlla yi, mën nañ ne sax moo ci gën a sell. Te loolu buñ ko waxee dafa am fu ñu koy teg, ndax jaamu Yàlla la goo xam ne dara ci njistal la ci dul dugg. Weeru koor rek mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ne ni nga koy defee ci mbooloo, soo wéetee mel nam yow képp noonu nga koy defee. Ndax ku ne xam na ne woor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, waaye bàyyi jaxasoo sa soxna ci diiru bëccëg bi. Ni nga koy bàyyee ci mbooloo mi, soo duggoon ci sa biir néeg fekk fa sa frigo baar bu fees dell ak ay ñam, fees dellit ak ndox yu sedd guy yu neex a naan tamit, du tax mukk nga naan. Te moo ne de lew na la, mën nga ko naan, mën nga caa lekk, waaye nag leer na ne weeru koor bi ni mu lay dalaa xaraam ci bëccëg bi, waaye ni mu la xaraame boo nekkee ci nit ñi noonu la lay xaraame soo wéetee. Kon weeru koor weeru sell la, weer woo xam ne la dara ci listal nekku ci.
Dafa xaw a wuute nag lool ak yeneen jaamu Yàlla yi ci des, yu ci mel ni julli, yu ci mel ni joxe azaka, waaye yu ci mel ni aj Màkka. Yooyu nag bokk tamit ci ponk lislaam, waaye dafa doon ay jaamu Yàlla yoo xam ne ngistal da cee gaaw a tàbbi lool, te it sax ngistal da cee tàbbi nag. Ndax bu ñu xoolee li mel ni julli, bari na ci jullit ñi ñoo xam ne nañuy jullee ci mbooloo bokkul ak bu ñu jullee bu ñu weetee di julli. Suñu weetee di julli day dinañu yàkkamtee pare ca lañuy def ba mën nay dellu ci seen yitte. Waaye bu ñu nekkee nag ci mbooloo di julli, dinañ ko sellal lool, dinañu taxaw taxawaay yu mat, dinañ rukkoo rukkoo yu mat, waaye dinañu siggi ci seen rukkoo yi taxaw taxawaay yu jub, di tari Alxuraan di tari bu sell. Waaye bu ñu demee ba wéet nag, nañu ko mane rek lañ koy defe, maanaam nañu fexe rek ba julli. Kon loolu ngistal daal dina ciy tàbbi, te Yàlla nag moom soxlawul ci ngistal dara. Waaye lii nga xamante ne moo di joxe azaka, mu dooni ponk bu sell, di ponk bu am solo nag ci lislaam, ndaxte dafa doon ginnaaw jaamu Yàlla gi mu doon, waaye dafa doon dimbalante ci biir jullit yi. Waaye nii nga xamante ne moom lañu koy defee, ci exemple rek, bu fekkonte ne dangaa war a joxe azaka lu mat 100 000 francs, au lieu que nga génne ko jox ko kenn, waaye dalay jaral nga di ko weccee nit ku nekk ci ñi nga war a jox azaka, ñi nga jox leen 2000, ñi nga jox leen 5000, ñi nga jox leen 10 000, gën ngaa bari. Te ku ci nekk boo ko dee jox, dangay bëgg mu ñëw ba ci sa kër nga yëkkati ko jox. Kon ngistal dugg na foofu, ndax le tant que yaa ngi toog rek di woote ngir ñu jóg jël si ko rek, kon ngistal dugg na fa, yaa ngi wane ne yow kat tollu nga ci mën a joxe azaka, te moom mi de toll na ci ñu war ko jox azaka, moo tax nga di ko woo ngir jox. Kon loolu ngistal dugg na ci. Te na nga xamante ne na la ko Yàlla bëggee woon, moo di boo demee ba Yàlla baaxee la, ndaxte nag ndimbalal suñu borom rek la, ndax kenn defarul Yàlla lu tax mu di la jox loo xamante ne mënoo koo dunde, nga di ko denc weer ba weer wa dellusiwaat, soxla woo ba nga mën koo génne di ko jox azaka, defaloo suñu borom lu toll noonu. Waaye ki nga xamante ne toll na ci ni di ko jox azaka, defut suñu borom xëy na lu jar mu xañ ko lu mu mën a dunde ba muy wëlbatiku di laaj azaka wala ñu di ko ko jox. Kon bu Yàlla baaxee ba may la nga mën a joxe azaka, war nga di ko joxe ca nam la ko joxe. Dëgg la, bañu ñu nga séddale ko, waaye tamit boo ko yëkkati woon mu doon som bu takku nga jox ko kenn, ka nga ko jox de bu déwénee mën na am mu joxe, mën a joxe azaka, wala bu ko mënta joxe tamit dootu ko laaj. Kon njistal gaaw naa dugg foofu loolu. Waaye nag jaamu Yàlla gi nga xamante ne moo gën a bari njistal, rawatina suñu réew mii di Sénégal, moo di aj Màkka. Ndax léegi dafa mel ni daal defatuñ ko mu doon jaamu Yàlla, waaye dafa mel ni programme lañ ko def boo xamante ne nit ki da ci wane boppam, di ci wane am amam. Diggante fa ngay tàggoo, fa ngay waaje pour aji Màkka, fa nga aji Màkka ba ñëw, ak nganale ya ak la ca aju lépp, daanaka boo ko xoolee lépp ngistal lay mujj doon. Te kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis bu leer ne inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Nee na Yàlla de ku sell la, waaye du nangu jenn jëf yoo xamante ne sell. Kon Yàlla lépp lu ngistal dugg rek mu daal di cay génn. Weeru koor wii nag, alhamdulillahi rabbil alamin, daraay ngistal mënu cee dugg. Kon bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a sell. Waaye sell googu mu sell tamit moo taxit Yàlla fonk ko lool, ba tax mu jël weeru koor féete woo ko moom bopp, moom ci boppam, ne fay ga nga xamante ne moom laay fay aji woor ji doonut lu may natt, doonut lu may xayma, waaye doonut loo xamante ne dama koy wax kenn di xam ne aji woor ji nii la ak fayam di toll. Dama koy féete woo rek, man sama bopp maa koy fayal sama bopp, boole ma ci kenn. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kullu amalu ibna aadama yudaafu alxasanatu bi ashri amsaliha ila sab'umiati difin. Nee na bépp jëf bu rafet boo xamante ne doomu aadama def na ko, nee na Yàlla day benn bu ca nekk dina ko ful ba mat 10 yoon, wala sax léeg-léeg ak mbaaxam àgg na ci mën na koo ful ba mat 700 yoon, mooy 700 fois. Mel ni nag Yàlla da koy tontu ne ko illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ne ko nag ba mu des koor, Koor moom man maa ko moomal sama bopp, man mii rek lañ ko defal, kon man it maa koy fayal sama bopp, te na ma neexee laa koy fayal. Koor nag suñu koy wax dañ naan koor ak école la, wala sax koor dañ naan ëpp na école, université la, ndax yaatu gu mu yaatu ak am njëriñ gu mu am njëriñ. Université koor boobu nag bu xasee ba ubbi, muy weeru koor bu xasee ba tero ba jullit ñi tàbbi ci koor gi, dafa am ñetti matière yoo xam ne moom la ñuy jànge ci biir université boobu. Ñetti matière yu am solo, ñetti matière la yoo xamante ne bu fekkonte ne ñépp moom la ñuy dunde, seen àdduna dina jag, waaye ëllëgit seen àllaxira dina jag. Ñetti matière yooyu moo di ak tarbiya, al ibada ak al muamalat al xasana. Buñ koy wax ci olof dañ ne ñetti matière yi moo di yar. Koor daf ñuy jàngal yar, koor daf ñuy jàngal jaamu Yàlla, waaye koor it daf ñuy jàngal jëflante bu rafet ci suñu diggante ñun bindeef yi. Yar nag dafa doon lu am solo, ndaxte suñu sang ba di Xaadim Rasul nee nañu suñu masaana ñëw ci moom sax di ko wax saabal benn doomu aadama, di ko wax mbaax ga mu baax, di ko wax yéwén ga mu yéwén, di ko wax jaamu Yàlla gam nangoo jaamu Yàlla, du leen laaj kan mooy waajuram, waaye du leen di laaj kan moo ko yar. Kon ab yar bu am solo la. Koor nag daf ñuy jàngal yar. Waaye fii rek nag ci fi ma dëkk nii rek laa joxe exemple, ndax wa ma shahidna illa bima alimna. Li nga xamante ne soo génnoon fii ci mbedd yi danga ko daan gis mu fees dell ak ay nit, gis nit ñoo xam ne sol nañ seeni dàll di dem, te wallaay fa ñu jëm day daray farata yëkkatiwu leen ci. Bu weeru koor dikkee loolu yëpp day daal di jeex. Daanaka boo génnee ci mbedd koo gis muy dox rek farata rek moo ko yëkkati, waaye bu farata we jeexee day daal di delluwaat këram tëdd. Waaye boo duggee ci biir kër yi, coow ya nga fa daan dégg, jàppal bàyyil, waxante yu ñaaw ya, xuloo ya, jëflante yu ñaaw ya, bu koor dikkee boo duggee ci kër, surtout ci jamono jii, da ngay fekk kër ga ne tekk, doo dégg dara. Koo fekkul muy jaamu Yàlla, yaa ngi ko fekk mu tëdd nelaw. Kon loolu ci la ab yar ci tàmbalee, ndax bu demee ba nit ki téye tànkam génnatul taxawaal, bu demee ba nit ki téye làmmiñam waxatul lenn loo xamante ne yoonam nekku ci, kon foofu rek la ab yar ci tàmbalee, mu doon yar islam. Matière ñaare bi nga xamante ne moom lañu koor di jàngal mooy al ibada, moo di jaamu Yàlla. Te nag wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, loolu rek la Yàlla wax. Yàlla neen binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ni ñu di ma jaam. Koor nag daf ñuy jàngal jaamu Yàlla. Buñ ciy joxe exemple dañuy wax ni waxuma la day ni nga xamante ne ni la julli di yokkoo ci koor, waxuma la ni wax ju baax di yokkoo ci koor, waxuma la ni jàng alquran di yokkoo ci koor, waxuma la ni sarax di yokkoo ci koor, waaye rek doy na sëkk ñu wax la ne la bu weeru koor teroo jàkka yi jumaa yi day fees dell, te ñooñee di fa dem di ko feesal. Bu weeru koor weesoo ñu daal di toog ci seen biir kër, moo ne day Yàlla da leen ko digal ñooñee ñëpp ñu war bés bu set ñuy julli ji ca jàkka yi. Waaye nag su weeru koor teroo, képp koo xamante ne naafila jot na, da ngay gis doomi jullit yépp dañuy daal di dem ci jàkka yi feesal ko dell naafila. Même waxtu yu juróom sax dañu koy julli ci jàkka yi ak ci jumaa yi, mu di lu am solo. Waaye weeru koor daf ñuy jàngale tamit jaamu Yàlla. Ni mu nu koy jàngale moo di ñi nga xamante ne sax nag xëy na seytaane mënoon na leen, wala seen bakkan toppoon nañu ko ba daawuñu julli, fonkuñu woon julli, farataaluñu ko. Bu weeru koor dikkee da ngay gis ñuy julli, ndax da ngay dégg sax ñuy wax naan booy woote julli woo say koor du baax. Waaye wax boobu moom jarul kenn di ko teggi, jarul sax ñu di ko randal, même bu fekkente ne sax dafa dàqu lislaam, jarul sax ñu di ko randal, ndax dina tax ñi nga xam ne tàmmuñu woon julli sax, ndax Yàlla bu ñu nekk ci weeru koor sax ñu jaare ci tàmm julli. Kon loolu weeru koor moo ñu koy jàngal. Waaye tamit dañuy xool ne tamit col gu bon gi nga xamante ne moo xew léegi ci àdduna bi, rawatina suñu réew mii, muy col gi nga xamante ne moom la xale yu jigéen ñi di sol ak yenn mag ñi sàggan, su weeru koor xasee ba teru, col googu day wàññeeku lool, mën nañ ne sax day jeex, ndax gone yu jigéen ñi dañuy daal di changer garde-robe. Da ngay gis ñu commencé jënd ay jàllaab, jënd ay collet yu ñuy teg ci seen bopp yi. Moo ne day Yàlla day loolu la digal doomi jullit yépp, sol col gu jot, sol col gu yaatu, waaye sol col gu fat. Waaye nag bu fekkente ne mënuñu ko amee tamit, saa yu ñu demee ba weeru koor teroot, Yàlla danañ ci jàppale ba yaral nu sunu njaboot gépp ba ñoom ñëpp ñu di ko sol ci li nga xamante ne ñu leen ko Yàlla digal. Kon koor dañuy jàngal jaamu Yàlla. Waaye matière bu mujj bi nga xamante ne moom lañu koor di jàngal, muy bi ci ëpp solo, damay wax ne bi ci ëpp solo moo di jëflante bu rafet bi nga xamante ne moom la jullit yi di jëflante ci seen biir. Ndax kat ëllëg yow mal xiyaam, Yàlla day tooñ ko fa, mën na faa bañ a yàgg kenn, ndax Yàlla moo ñu bind te yërmandeem yaatu na. Te Yàlla nee na sama yërmande moo jiitu ci man sama mer ci mbindeef yi. Waaye nag ak yi nga xamante ne moom la ñu yoral ci suñu biir, loolu day moo ñu fa yàggal ëllëg. Bu ñu duggee nag ci weeru koor, dafay mel ni jullit yépp dañuy xam ne weeru koor daal ndekete jëflante bu rafet dina rafetal koor. Ba tax na bu weeru koor xasee ba dugg rek, jëflante yépp day daal di rafet. Ndax nan la ñu commencé weeru koor? Bu ñu xasee ba gis weer yi rek, baalonte àq bi day commencé, te foofu la jëflante bu rafet di commencé. Ndax nit ki loo man di seq ak moom ci lu ñaaw, bu ñëwee jàkkaarloo yow ne la baal ma àq rek, day mel ni poids buñ la tegoon dañ koy daal di teggi, ak nu mu mën di mel rek danga koy daal di baal àq. Foofu la jëflante bu rafet di tàmbalee. Waaye bu ñu demee tamit ba ci biir, dañuy gis ne yii nga xamante ne ñu ngi koy joxlante ci suñu biir mooy teraanga yi nga xam ne dañ koy jëflante ci suñu biir ci weeru koor yi tamit, ñu ngi bokk ci jëflante yu rafet yi, mu di lu rafet lool, loo xamante ne mën nañoo gën a téye suñu diine ak suñu diggante. Xëy na sax nag am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñaawal di wax naan joxe suukaru koor yeeg joxe ndogu yeeg yàq la, waaye lenn doon ci yàq, lépp teraanga la. Te Yàlla suñu boroom ci boppam moo bëgg ñuy defalante ay teraanga ci suñu biir. Te sax nag olof dafay wax ne ku amu sa sànqal amu sa sutura. Te nag weeru koor teru nga yëkkati benn kilo suukar nga teg ko ci loxo sa moromum jullit moo xam ne ni muy woore yow ni ngay woore, moom de dina yëg lu baree bari ci yow, ndax dina xam ne yow de kilo suukar bii nga ko jox yaa ko ko gën a aajowoo, ndax ni mu ko soxlaa yow mii dangay war noonu nga ko soxlaa. Kon soo demee ba man koo yëkkati jox ko ko, kon loolu jëflante bu rafet rek. Te bu fekkonte ne nit koo xam ne daf laa jàppal benn een wala mu am lenn lu mu la jàppal sax, soo ko joxee teraanga jooju ak li muy ndaw ndaw ak li nga koy xeeb xeeb, day daal di doon lu rëy ci moom, day daal di mën a teggi lu baree baree bari ci ñaaw jëf yoo xamante ne nekkoon seen diggante. Kon ñetti matière yi nga xamante ne moom la ñuy jànge ci weeru koor, suñu Yàlla dimbalee ba ñu jàng ko nañu ko war a jànge, fexe ba góor-góorlu ci ba weeru koor bi jeex ñu war a tëj, dafa am nag shahada boo xam ne muy diplôme boo xamante ne moom la ñu war a jële ci koor gi. Diplôme boobu nag moo di ak taqwa, ndax Yàlla moo ko wax, moo ne la'allakum tattaqun. Nee na su ngeen wooree weer bi ni ngeen ko war a wooree tey, su ngeen ci génnee mën naa am ngeen jële ci ak jaamu Yàlla, ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Taqwa nag mu di ragal Yàlla dafa doon lu am solo, ndax bu ñu xoolee rek aaya bi nga xamante ne ci la Yàlla farataale koor, mu di yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Da caa boole ñett yoo xamante ni dañuy mën ne ñett yooyu yëpp dañoo am alaqa, maanaam dañoo am lu ñu bokk. Ba ca jiitu moo di iman, gëm Yàlla. Ba ca topp moo di koor, waaye ba ca topp moo di ragal Yàlla. Kon ndekete boo xam ne gëm nga Yàlla dëgg dëgg gëm Yàlla, nga woor dëgg dëggi koor, boo ci jógee rek da ngay daal di am ak ragal Yàlla, mu di taqwa. Iman nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne al iman huwa ma waqara fil qalbi, al imaanu ma waqara fil qalbi wa sadaqahu al amal. Nee nañu iman, gëm Yàlla, mu ne mbir la moo xamante ne ci xol lay sax. Ndax yonent sax biñ ko laajee al iman, dane al iman ha huna, nee na iman fii la nekk, moo di ci xol la nekk. Boroom xam-xam yi nee nañ iman ci xol lay sax, waaye te nag jëf moo koy dëggal. Kon ndekete rek toog naan damaa gëm Yàlla, damaa gëm Yàlla rek doyul, waaye gëm Yàlla soo ko defee day feeñ ci say cër, mooy da ngay jëfe la nga xamante ne moom Yàlla. Taqwa nag bi ñu ko laajee Sayyidina Ali karamallahu wajha, dafa wax ni at taqwa wa al xawfu min al jalili wal amalu bima fi tanzili wal isti'dad bi yawmi rahil. Nee na taqwa moo di ragal Yàlla gu mat sëkk boo xamante ni jullit bi da ko war a ragal Yàlla. Waaye boo ragalee Yàlla ba pare, dangay jëfe li nga xamante ne moom la Alquran digle, waaye it danga war nag di préparer bis ba nga xamante ne moom ngay daje ak sa borom. Nee na loolu moo di taqwa, moo di ragal Yàlla.
Ragal Yàlla nag, suñu nee dafa doon mbir mu am solo, dafay neex a dégg, ndax ragal Yàlla dénkaaneel suñu borom la. Te bu ngeen déggee may leeral ni ragal Yàlla moo di ragal Yàlla lañu war a jële ci suñu koor gi bu ñu fi jógee. Ragal Yàlla nag am gu mu am solo moo di ragal Yàlla dénkaaneel suñu borom la, lu mu ñu dénk. Te dénkaan la nga xamante ne sa moroom sax moo la ko dénk, danga ko war a fonk, rawatina dénkaan loo xamante ne sa borom moo la ko dénk. Te taqwa googu Yàlla moo ko dénk, wax moo wax ne wala xad wasayna allazina amanu, wala xad wasayna allazina, astaghfirullah, Yàlla moo wax ne wala xad wasayna allazina utul kitaaba wallazina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yàlla dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yonent bi, yéen ñi nga xam ne yéenay xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk naa leen taqwa, am na lu ma leen dénk. Li ma leen dénk nag moo di ragal Yàlla. Dénk naa leen ko comme ni ma ko dénkee mbooleem xeet yi nga xam ne wàcce waat naa ci ñoom ay téere. Kon ñu dénk ne ndeke, ñu dégg ne ndekete taqwa dénkaaneel suñu borom la, te dénkaaneel suñu borom dañu ko war a fonk, te it dañ ko war a teg foo xamante ne dara duñu ko yàqal. Ba tax sax Sëriñ Tuubaa leeralal lu ko ne wasiyatu taqwa li kullina xitaab fi suurati nisaai fi xayri kitaab. Sëriñ Tuubaa nee na ndénkaane loo taqwa loolu mu ne gëm Yàlla, ragal Yàlla, ndénkaan la loo xam ne Yàlla suñu borom moo ñu ko dénk ñun ñëpp de, waaye nag ndénkaan la mag ñu ko dénke ca Alquran, ca saar wu ñuy wax suuratu nisaa. Ba tey it Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne digganteem ak tubaab bi jafe woon na lool, waaye ba nga xamante ne nooni Sëriñ Tuubaa yi wala nooni lislaam yi sax laay wax, dem nañ ba bëgg a jaxase sëñ bi ak tubaab yi, dañoo dem ca tubaab yi ne leen kat sëriñ bi de day waaj a taal guerre, day waaj a taal jihaad, ba tax na mi ngi dajale gànnaay ay gànnaay, te lii muy def de bis bu sottee du baax ci yéen. Waaye Sëriñ Tuubaa ba mu yëgee loola nag leen diwut la ñuy wax, da leen wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhaymin shahid. Da leen ne li ngeen wax de weddiwuma ci lenn, damay taal day jihaad, waaye jihaad ji may taal nag duma ko taal ci ay gànnaay, duma ko taalee ci faagaagal ay bakkan, waaye dama koy taale rek ci xam-xam bu sell bu mat sëkk, waaye dama koy taale ci ak ragal Yàlla mu di tuqaa, moo di ñu doon wax sànq. Waaye nag la ca gën a neex moo di da leen wax ne leen lii ma leen di wax ni seedeelu ma leen ko de, Yàlla suñu borom rek laa ko seedeel. Kon ragal Yàlla mu di taqwa lu am solo la, te ci koor gii lañu ko mën a jële. Ragal Yàlla nag am gu ma am solo moo tax ba dafa bari ay njëriñ lool. Bokk na ci njëriñi ragal Yàlla mooy qubulul amaali, moo di nangu jëf. Képp koo xam ne yaa ngi jëfal suñu borom te bëgg nga lépp loo jëf rek Yàlla nangul la ko, na nga fexe ba looy jëf rek nga boole ko ak ragal Yàlla. Innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Yàlla nee na ci Alquran ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla di nangu seen jëf mooy ñi nga xamante ne dañu ko ragal. Ba tey bokk na ci njariñi ragal Yàlla yi moo di ak jàppandil. Boo xamante ne bëgg nga lépp loo dugg wala soxla boo am rek Yàlla defal la ci ak jàppandil rek, na nga fexe ba ragal Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu, aw man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yàlla nee na képp koo xamante ne ragal nga ma, man suñu réew mii, man mii di Yàlla, ragal nga ma, tey lépp loo dugg rek dinaa la ci defal ak jàpp. Bokk na ci njariñi ragal Yàlla yi moo di képp koo xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, wala képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla defal la wërsëg, ubbi la sa bunti wërsëg, na nga fexe ba ragal Yàlla. Ndax Alquran moo ko wax, moo ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Alquran nee na képp koo xam ne ragal nga Yàlla, bépp jafe-jafe boo dugg rek Yàlla dina la ci génn, waaye Yàlla dina la may wërsëg, dina la defal ay xéewal, te sax fam la koy defale na mooy fa ca gën a neex, ndax mooy fa nga xamante ne sax yaakaare woo ko foofu. Waaye bokk na ci njariñu ragal Yàlla yi moo di ab yóbbal. Ndax Yàlla suñu borom kat moo ñu ne ëllëg bu ngeen demee ba war a jàkkaarloo man, na ngeen fexe ba na ngeen yóbbalu su ngeen di ñëw. Yóbbal ak suñu borom boo nag, yóbbal ba nga xamante ne moo ñuy jariñ ëllëg bu ñu jàkkaarloo suñu borom, te mu doon bis bu tiis, di bis bu bari jafe-jafe lool, di bés bu yàgg lool, bés boo xam ne lu ne mën na fa am, te ñaari kër rek moo fa am, aljana wala safara. Boo duggul aljana rek wala ayaasu billahi yaa ngi ci geneen kër.
Yàlla nag nee na su ngeen dee ñëw ci bés boobu na ngeen fexe ba yóbbalu, waaye yóbbal ba gën cee yóbbal ya moo di attaqwa. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Nee na yóbbal ba gën cee yóbbale nga xamante ne ëllëg yowmal xiyaam moo leen mën di jëriñ moo di ragal Yàlla. Yal nañ ko Yàlla defal. Bu ñu ñëwee nag ci buntu ñetteel bi moo di faratay koor ak sunnay koor. Ñaata farata moo nekk ci koor ak ñaata farata moo nekk ci sunna? Ñaata sunna moo nekk ci koor? Dañuy njëkkee rek ci farata yi. Faratay koor nag mën nañ ne bariwul, ak li koor di metti lépp nag, waaye farata yi bariwul. Ñaari farata rek la. Bi ci jiitu moo di yéen. Farata ba ca topp moo di nga jàpp ci lépp loo xamante ne day war a dog koor. Te Sëriñ Tuubaa sax moo ñu ko leeralal, moo wax ne wa siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani. Nee na suñu koor gi ñaari farata rek la am. Ñaari farata yooyu nag du yokku te du wàññeeku, kenn du ko yokk te kenn du ko wàññi. Mu wax ne niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Nee na farata ju njëkk ja moo di yéene, nga yéene yéene ju sell, yéene ne sa koor gii day Yàlla rek nga tax nga di ko def. Waaye faratay ñaareel ba moo di nga fexe ba maw wala nga fexe ba jàpp ci lépp loo xamante ne dafay dog koor. Bu ñu waxee yéene nag, dañuy wax ne jëf yépp ndekete mu ngi tënku ci yéene yi. Amul benn jaamu Yàlla booy jaamu Yàlla, Yàlla di ko nangu te jiitaloo ca yéene. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yonent bi nee na jëf yépp ña nga so ma wala jëf yépp ma nga takkoo ca yéene ya, jëf yépp ña ngi koy àttee ca yéene ya. Nit ku nekk nag la nga yéene rek ngay am. Kon yéene weeru koor kañ lay tàbbi? Yéene weeru koor ñu ngi koy tàbbal ci bu weer wi rek feeñoo, li olof di wax taafeer. Bu nee taafeer weeru koor rek ci ngay daal di tàbbal sa yéene. Moo di yéene ne woor ngaa weer, yéene ngaa woor weeru koor gi ba mu jeex. Bu ko defee rek yéene ji daal di nay tàbbi. Waaye nag sopp nañu saa yoo woore ci bés ba dog nga daal di yeesalaat sa yéene ca bis ba nga xamante ne mooy ñëw. Bu fekkente ne bii nag dangaa yéene weeru koor ba commencé woor ba dem ba ca biir nga am lu la gàllankoor ba tax nga dog sa koor. Boo demee ba sa gàllankoor boobu yëkkatu ba nga war a commencé waat, war a umaat, dangaa war a tàbbalaat jeneen yéene ju bees. Kon noonu mooy yéene ji nga xamante ne noonu lañ war a yéene weeru koor. Waaye buñ dikkee ci yi nga xamante ne mooy waral dog, nga xamante ne moo bokk ci farata yi, moo di bàyyi lépp loo xamante ne day war a yàq sa koor, day war a dog sa koor. Koor li nga xamante ne moo koy dog, comme ni ko ñëpp xamee rek, moo di lekk wala naan wala jaxasoo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Waaye nag ci bëccëgu weeru koor rek la yem, maanaam bu fajar gi xaree ba ba timis di jot. Ndax Yàlla moo wax: uxilla lakum laylata siyaam arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Ndax kat mañ nañ ne aaye bii li tax Yàlla wàcce ko moo di saxaaba yi bi nga xamante ne ñoo ngi soog a farataal weeru koor, soog a commencé koor, dañ daan def suñu wooree ba dog, fu ñu julliwaate gee rek daal dinañu yéenewaat commencé waat koor suba. Daanaka dootuñu lekkaat, dootuñu naan, dooñu jaxasoowaat seen soxna ba bañu dogaat ca bis bi ci topp. Ñenn ñi sax dañ doon wax ne suñu xasee ba dog, fu ñu nelawee ci diggante bi rek koor suba daal dinay tàbbi. Mu daal doon nag lu metti woon nag ci ñoom, ndax day daal di mel ni koor gi da daan tegalantoo, day daal di mel ni ñaari fan yoo xam ne dañ koy tegal, ay fan yoo xam ne dañ koy tegale. Loolu nag nga taxoon Yàlla wàcce aaya bi xam ne moom laa wax sànq, muy uxilla lakum laylata siyaam arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Yàlla di waxe ne nee na daganal lañ leen seen soxna yi ci guddik weeru koor, daganal leen ci seen soxna yi. Ba tey it am na fu Yàlla di wax naan dee leen lekk di naan su dog jotee, Dee leen lekk di naan ba fajar gi di xar, maanaam ba ngeen di xàmmee wëñ gu ñuul gi ak wëñ gu weex gi, xataa yatabayyana lakum al xaytul aswad min al xaytil aswad, al xaytul abyad min al xaytil aswad. Nee na bu ngeen dee woor ba dog, na ngeen continuer la ko leen koor gi aaye woon, lépp la leen xaraamoon ci koor gi lépp, muy lekk ak naan ak jaxase ak seeni soxna, na ngeen ca nekk, dagan na ci yéen ba ngeen di xàmmee diggante wëñ gu ñuul gi ak wëñ gu weex gi. Loolu nag bu ko sama mbokk njuufeen yeeg ceeneen yi déggee, dañuy yaakaar ne rek wëñ rek la ci Yàlla jublu, waaye Yàlla jubluwu ci loolu. Ndaxte kat njuufeen ba nee nañu moom koor jotoon na, mu jël ñaari wëñam dugal ci biir néegam, muy wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Saa yu yeewoo rek xool wëñ gi du xàmmee, xàmmeewul bu ñuul bi ak bu weex bi rek, mu ne kon day jàpp jotagul, maanaam koor jotagul. Daal di commencé waat lekkaat ba suur, naanaat ba màndi, tëddaat. Fu mu nelawaat ba yeewu xoolaat wëñ yi du leen xàmmee rek, mu ne ba léegi day jàpp jotagul, continué waat lekkaat ba bët di set. Ndekete Yàlla jublu ca loolu. Yàlla la mu ca jublu mooy diggante bëccëg ak guddi. Fu guddi gi jeexee rek bëccëg gi daal dinay dugg si. Kon boo demee ba xam ne fajar jot na rek, koor daal dinay dugg si, nga daal di bàyyi nag lépp loo xamante ne dafay waral am ndox. Li waral ndox nag, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, mooy lekk, naan, jaxasoo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Waaye Ibnu Kasir moom da caa dolli ne bokk na caat bu fekkente ne dangaa xëccu waccu ba fexe ba waccu, nee na bu boobaa sa koor dog na. Waaye bu fekkente ne dangaa waccu te tayoo ko, am leneen lu jàllaat ci waccu ba ci sa biir, bu boobaa sa koor dog na. Waaye bu fekkente ne jigéeni jullit nga, nga woor jàpp sa koor ba pare, am ndox dal la fi, moo di nga gis baax, na nga xam ne sa koor it dog na. Muy nga gis baax mooy nga gis deretu wasin bu mu ci mën di doon, na nga xam ne sa koor dog na. Kon yooyu moo di li nga xamante ne mooy dog koor ci gàttal, ak lépp loo xam ne jaar na ci, dugg na ba jàll ci sa biir baax te jaarul sax ci gémmiñ, loolu tamit dafay daal di dog koor. Bu ñu dikkee nag ci li nga xamante ne mooy sunnay koor, yooyu tamit ñetti sunna rek la. Sunna yi nag lu am solo la, ndax mooy teel a dog, yéex a xadd, waaye jàpp sa gémmiñ ba doo wax jenn wax caaxaan. Sëriñ Tuubaa nag daf ñu ko leerala, dafa wax ne sununuhu salaasatun inda labib, taajiluna alfutur min ba'di alghurub, wa saani taxiru sahuri layla, salisuha kafu lisaani qawla. Sëriñ Tuubaa nee na sunnay koor ñetti sunna la rek, comme ni ma ko waxee léegi. Bi ci njëkk moo di ñuy teel a dog, waaye nag dog gi nag na nga fexe nag ba timis jot nga soog a dog. Nee na ñaareel ba moo di yeexal xadd, yéexa jàpp koor, xadd bi nga di ko yeexal. Nee na loolu tamit mi ngi bokk ci sunna yi, waaye na nga fexe ba balaa fajar gi di jot, balaa ñuy wax ne salaatu xayru mina nawm, na fekk nga jàpp koor. Mu ne ba ko ñetteel mooy nga jàpp sa gémmiñ ba doo ci wax jenn wax caaxaan. Loolu nag jàpp naa ne mooy sunna bi nga xamante ne moo ci ëpp solo, te it ci lañu war a taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte kat mën na am du dog koor, waaye nag dina wàññi tuyaaba yi bu baax a baax a baax. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ida sumta fal yasum sam'uka wa basaruka wa lisaanuka anil maharim. Nee na yow mii di aji woor gi, soo wooree da nga fexe ba na nga wooral sa dégg.